Hasard amul, parce que kii téye naa ko ci jouru ngénteem mu nekk liir, xam naa ko bu baax. Sa ñaari papa nag boo leen tegoon kii taxaw, man kii lay tànn, parce que dafa bokk ci sama àdduna, dafa bokk ci man. Xaw ma la nag, mais tey xam naa la ndax jëmm ji toog ubbilewu la moo doon kër gi, mais tey yaatalal naa la kër gi. Boo demee neel sa papa pare naa ngir may la sama jarbaat bi.
Yéen waroo leen coow ndax Aïda yow sama gaañ nga, moom blâmé naa ko, lépp lu mu def dama ko blâmé. Je suis avec toi, mais yow tamit nag may rassurer nga bàyyi xuloo bi, bàyyi mer bi.
Waziz, gis nga kii lu nekk dama ko daj ndax moom, ma dégg lu nekk ndax moom. Tey jii mu di ma trompé, dafa foog ne nag xamuma, mais dëkk bi dara mënuma fee ump.
Sëy boobu teg leen ko ci suuf. Waaw, sëy boobu mënul am te du am. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Xoolal fii buntu kër yi fi ne bari nañu, macha Allah, fu ngeen fëgg ñu may leen jabar, seeti leen feneen te ngeen génn foofu.
Su ma ñëwaat fii, Caterpillar lay indi. Je vais démolir la maison pièce par pièce.
Ay gune gi doom sutura.
Loolu mënul deñ. Bu ma fekkee ngeen di nelaw dinaa leen yóbbaale.
Ëpp naa def. Gune gi suturaal ma.
Loolu bu fekkee déggoon nañ ci nag leer na.
Te nga ñëw dimbali ngir Yàlla. Mais sama njaboot gi fii la ñu xam.